Merci Moussa Demba, chargé de communication de mouvement Nekkal Fi Askan Wi, chargé de communication le candidat coalition Soppi ak Doomu Daara Cheikh Abdou Bara Dolly 2024. Ci introduit bu am solo bi ak point yi nga xamante ni point différence yi wax nga ko, moom lañ war a waxtaane. Maa ngi leen di sant bu baax, yéen journalistes yi nga xamante ni yéen suñuy mbokk, nekk ay nit yoo xamante ne da ngeen a jóg rek pour lépp loo xamante ni soxlay askan wi la, lu askan war a dégg la, lu askan war a xam la, ngeen xam leen ko, yëgal leen ko, génne ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci ñi ngi ñëwee massivement pour fekk si li nga xamante ni mooy li ñuy def tey, muy point de presse bu am solo bi ci siège mouvement Nekkal Fi Askan Wi ci Maris. Ni mu ko waxee nag ci tàmbali bi, ñun dañu tudde suñu mouvement Nekkal Fi Askan Wi. Boo nekkalee askan wi, lépp loo xam ne soxlay askan wi la, wala bëgg-bëggu askan wala loo xam ne day tax askan wi am jàmm, à tout moment ku ko mën di def wala ku ci nekk da nga koy saluer, ànd seen moom. Loolu moo tax ñun suñu combat yépp ñu jëme woon ko ci Macky Sall mënut a def troisième mandat. Ba bi mu wootee dialogue bi, bi ñu waxtaanee ñun waa mouvement bi ak coalition bi ñu bokk, dañoo def suñu mémorandum yóbbu ko ci palais pour wax ko ni ko troisième mandat mënoo ko def. Jël mémorandum bi jébbal ko, muy article 27. Yóbbaale woon tamit ay beneen doléance muy article 28 et 29 ci li nga xamante ni moo jëm ci code électoral pour ñu modifier ko. Boole wàll ci aussi article 57 ñu modifier ko. Boole ci aussi article 28 ci constitution bi ñu xoolaat ko. Leen lu nekk nag am na lu muy wax ci article yooyu. Article 57 ci li nga xam moo jëm ci code électoral bi, 2018 bi Aly Ngouille Ndiaye nekkee ministre de l'intérieur te xamoon ne Khalifa Sall ak Karim Wade mën nañoo nekk candidat parce que am na dossier yépp muy cutis. Ci diggante boobu ci la indi maanaam benn réforme code électoral, indi ni pour nit pour nga nekk candidat da ngay nekk électeur. Te si code bi aussi, code pénal, mooy buñ la condamné définitivement bu doo mën a am électeur, te boo amul électeur doo mën a nekk candidat. Aly Ngouille Ndiaye moo indi procès bu 2018 ngir bëgg Macky Sall gagné 2019. Loolu mooy li waroon, mooy li amoon. Ñu ni loolu nañ ko dindi, baatu électeur bi, parce que nag am réew waruloo maanaam di ko galgale si ku mën di doon ngir ko jël justice bëgg maanaam wecc baatu askan wi, kooku d'accord ci. Loolu moo tax ñu waxoon ko. Article 28 et 29 daf doon wax ne bu ñu condamné nit ki yenn peine yi doo mën a nekk candidat, mani nañ ko modifier. Article 27 bi moo wax Macky Sall kenn amul sañ-sañ lu ëpp def lu ëpp ñaari mandat ci réew mi. Ma ni kooku tamit Macky Sall na nga sukkandiku ci li nga xam mooy article 27. Article 28 ci constitution bi dafay wax ni boo nekkee doomu daara te jànguloo nasaraan, nga xam ne làkku jàmbur la, doo mën a laaj baatu askan wi nga xam 85% dégguñu français. Waaye ñi nga xam yaa leen bëgg a jiite te téeméer boo jël 85 yi dégguñu làkk bi nga xam moom nga wax ni yow ku ko déggul doo leen ko noo leen di jiite, yaa un problème. Loolu moo tax Senghor bi mu indee loolu, ku ñu wax Cheikh Anta Diop, boroom xam-xam bi, doon fàttali ni ñii nga xamante ni bëgguñu maanaam ku nekk doomu daara wala ku déggul français bëgg a jiite réew mi, dañoo bëgg a nekk benn clique boo xamante ni matuñu 15% di dund ci bopp Sénégal yi nga xamante ni dégguñu tubaab, di leen wax loo xamante ni du dëgg ngir mën a jël seen xaalis, mën a jël seenu koom-koom. Loolu moo waral ñu dugaloon loolu. Loolu laa ne woon nañ ko fi jële parce que loolu injustice la boo xamante ni dañ ko war a réformer. Ñu ngi si doon waxtaan ci dialogue bi. Gis na ni bi ñu indee li nga xamante ni mooy réforme constitutionnelle bi nga xam moom lañ déposé ci Assemblée nationale, boolewuñu ko si. Loolu nag damay faral di wax askan yépp ni leen ñun amuñu benn complexe ci lu mën di doon pour taxaw ak askan leen bëgg nañ laaj baatu réew mi ngir li nga xam ne mooy suñu kàllaama réew ñu mën leen koy wax pour ma développer suñu réew, parce que amul benn réew ci àddina bu développer ci làkku jàmbur. Kon il faut que ñu doole suñu làkk yi pour mën a développer. Loolu nag comme ñun jàllale na li nga xam mooy commission bi démb, muy modification li nga xam mooy constitution bi, article 29 ak article 87 moom la Macky Sall indi woon ci li nga xam mooy Assemblée nationale. Article 87 boobu ci.
Coow la jur loo xam ne kenn xamul nu mu toll, waaye kenn xamul aussi fu mu jóge. Ndax man de ñama fa teewaloon ñoom ñii, kenn mësul waxtaane article 87 ci dialogue bi. Kan lan moo ko fi indi? Mooy ay galgal politique yu Macky Sall teg, yoo xam ni bëgg na à tout moment, heure boo demee ba nga xamante ni man assemblée neexutu ko wala amatul majorité, mu tas ko ngir ay affaire caaxaan yoo xamante xamuñu lu mu doon. Loolu nag bi ñu ko amee, man maa jël sama initiative, waxtaan ak groupe parlementaire bu Wàllu, waxtaan ak waa Yewwi ak ñenn ci Benn Bokk Yaakaar pour ñu opposer procès bi ba procès bi Macky Sall del ci ginnaaw. Lii mooy li am, parce que dama depp ni 1963, Léopold Sédar Senghor moom moo dugaloon ci constitution bi ni à heure bu nekk Assemblée nationale, président de la République na ko tas. Senghor moo ko dugaloon 1963. 2001, président Ablaye Wade bi mu ñëwee daf ko dindi, ni benn président de la République bu fu mën a nekk tas Assemblée nationale te matu 2 at amatul. Macky Sall bëgg indiwaat la Senghor defoon, mu bëgg ko indiwaat. Loolu moo tax ñu lànk ko ni du fi amee tey, du fi amee ëllëg, ba Yàlla ma ñu sa mooy wan ni député yi bu ñu jógee pour taxawal seen askan te man koo nekk benn lu bëgg ci réew mën naa am. Kon may saluer décision député yi, di wax rek ni aussi loolu nga xam moom lañ tàmbali, ñu àggale ko ba Macky Sall li nga xam moom la fi desee ko su néew, muy 7 weer, benn réforme boo xam ne dana ko mën a dugal ci Assemblée nationale, muy réforme boo xam ne dafay laal constitution bi, ñu boole ko ko, parce que nag amu ci sañ-sañ. Parce que yow booy dem ci réew mi di génn, da ngay bañ a laal réforme yoo xamante ni dafay am impact ci population yi war ñëw ëllëg, ndax jeexal na ba pare. Mais comme dafa bëgg a jeexal yóbbaale assemblée, loolu mooy li ko ñoroon. Beneen bi mooy bu demoon ba nga xamante ni tey élection 2024 ki fi teg jàll na, bu ko neexee mën naa nekk député pour jiitali ci Benno Bokk Yaakaar bi. Bu ñëwee Assemblée nationale, maanaam 6 weer ki mu fay teg, après léegi maanaam démissionné, mu jëlaat réew mi pour mën a ko defaat beneen élection. Yooyu yëpp seen galgal politique. Ci réforme constitution boobu nag, après am na leneen loo xamante ni gis nañ ko si, parce que loo xam ne dañoo jaaxal lool, ndax boo duggee ba ci biir réforme bi, dafay wax ni heure boo xamante ni ñun déposé na suñuy candidat ba pare, candidature yooyu Yàlla rek moo xam, mais ku si faatu si candidat yi, conseil constitutionnel di jël décision rapporter élection yi te jox ko délai. Yooyu tamit jaaxal nañu lool, parce que nag bakkan Yàlla moo ko moom. Bu fekkoonte ne dafa wax ne maanaam ku si génn àddina, conseil constitutionnel dana jël maanaam délai nangami weer pour organiser élection, su boobaa dana ko xam. Mais dañuy wax ni conseil constitutionnel mooy jël décision pour rapporter élection yi sans délai, jox ko benn app. Su boobaa ki fi nekkoon président la mooy continuer ba tey. Kon tamit loolu il faut que ñu waxtaanee ko, parce que wax nañ ko dem ministre de la justice ci réforme yi. Li nga xamante ni ci réforme constitution bi, article 29 bi tamit dafa am loo xamante ni daf ko dugal te leerul bu baax, ndax dañoo waxoon ne dañuy wàññi parrainage bi, mais wàññi wun taux de parrainage, mais dañoo wàññi pourcentage bi lan wàññi. Xam nga taux ak pourcentage bokkul, pourcentage bokkul, parce que tey bu fekkente ni fiche électorale bi dafa nekk 7 millions, tey fiche électorale bi léegi mu ak 8 millions, su boobaa taux bi fi nekkoon rek moo fi nekk ba tey, ndax dafay wax ni ci par fiche bi la ñuy sukkandiku pour wàññi li nga xamante ni maanaam moom mooy 6 % yi. Mais fiche fi mu toll nii may wax ak yow, foofu lan daté. Mais fiche bu demoon tey ji bi fiche électorale bi nekk 10 millions ba 12 millions, taux bi day àpp waa 8 % bi nga xam moom la nekkoon, 0,8 % bi nga xam moom la nekkoon. Loolu problème la boo xam ne war nañu ko régler. Beneen bi mooy moom bi mu ñëwaatee ak si yàkkamteem, def na amendement ci li nga xam mooy article 29 bi, parce que amendement bi, ministre de la justice dafa wax ni moom bi muy tëgg li nga xamante ni mooy révision constitution bi, dafa def ni parrainage bi mi ngi, parrainage élu mi ngi nekk 0,08 %. Xam nga 0,8 % amul. Au lieu que mu def 0,8 %, moom 0,0 0,0,8 % la def, te 8 % la waroon a def. Loolu moo tax mu indiwaat amendement ci li nga xam mooy article 29 bi pour dindi zéro boobu noonu. Kon moo lay wan ni la dañoo yàkkamti tëgg constitution bi, réforme boo xamante ni waxtaanuñ si tamit ak kenn. Loolu moo jëm ci réforme constitutionnelle. Kon loolu démb jàll na, dana si def ay amendement incha Allah alxames muy suba, pour que ñu jéem a leeral li nga xamante ni dëgg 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 parrainage bi nu muy demee, même bu fekkente ne taux de inscription bi côté électoral bi yokku na, ak li nga xamante ni moo jëm ci Conseil constitutionnel bu fekkee ne dafa war a dàq élection yi, bu nit faatoo ci diggante candidat yooyu noonu, ban diir lay jël? Loolu war nañ si waxtaan. Deuxième point bi, beneen bi mu topp si li nga xamante ni mooy modification code pénal ak code procédure pénale. Ndax code pénal ak code procédure pénale démb dañ ko def ay réformes, mooy procès modification loi numéro 65-61 27 juillet 1965 portant procédure code pénal. Loolu dafa doon wax ni loi bi ñu ko tëggee ci code pénal bi dafa laalaal li nga xamante ni moo jëm ci mbirum kër yi. Kër yi nag dafa am benn loi boo xamante ni moom moo tëggoon kër yi, boo xamante ni jamono yooyu le président Abdou Diouf moom moo ko defoon. Bi nga xamante ni aussi wax naa nan ci loolu, moom dafa wax ni dañoo supprimer kër yi, dañ ko dindi carrément, léegi kër yi amatul. Laaj nañ ko léegi bu kër yi amatul, li mu liggéey yoon kër yi ak décision yi mu jëloon fan lay mujj, mais amuñ ci réponse bu leer. Laaj nañ ko aussi xaalis bi nga xam moom lañ defoon ci kër yi, ana xaalis boobu, amuñ ci réponse bu leer. Laaj nañ ko kër yi ñaata xaalis la dugal ci réew mi, amuñ ci réponse bu leer. Nee na nag léegi créé nañ li nga xamante ni mooy organe boo xamante ni dafay yëngatu ci mbirum finance parquet. Finance parquet maanaam pôle la boo xamante ni comme li France am léegi moom lay am, nga xamante ni léegi mbirum xaalis ak yu jëm yëpp ci benn décision justice, ci benn organe lay nekk sukkandiku. Kon kër yi tas nañ ko, waaye lu doy waar am ci kër yi. Suur bi ñuy tas kër yi, ki nga xamante ni moo condamné woon Karim Wade muy Henri Grégoire Diop, suur boobu la faatu. Suur bi ñuy tas kër yi démb, nga xam ne tas nañ ko démb, suur boobu ci biir salle bi si la ñu tàggoon ne ki àtte woon Karim Wade ci biir kër yi faatu na suur boobu. Nga xam mbirum Yàlla kenn xamul lu mu doon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Moo tax nit ku nekk boo jël décision da ngay xool ba est-ce que décision boobu ëllëg nan la lay mujj ak danga ko fekk wala doo ko fekk. Tey bis bi ñu tasee kër yi ci la ko gën àddina, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Kon loolu moo lay wan ni la kër yi boobu léegi faatu na, suul nañ ko, kere na nag beneen organe boo xamante ni dafa yëngu ci mbirum finance parquet. Organe boobu nag am na ay points yoo xam ne indi na ko, mais desut leer, dafa desee leer, parce que dafa am foo xam fa la man-manam toll. Am na foo xam ne bu fa toppee ba nga xamante ne gis na ni lii mënu ki, dañuy classe dossier bi sans suite. Wax naa ko aussi ni ko lu tax que maanaam bi ngeen di def li nga xamante ne mooy création organe bi, mënu si woon dugal le délit foncier, nga xamante ni tey suuf si nekk si biir Dakar yépp ñoom caxat caxatee nañ ko, sàkkal ko pexe, muy hangar aéroport, muy Beba aéroport, muy Vakam, muy Yoff, muy Géejawaay. Moo tax ma jël décision ak engagement ci population bu Dakar, wax ni bu ñu ma falee ma jël réew mi, képp ku amoon boo muy bàyyi ci zone yooyu dinaa ko annulé, delloo population bi li nga xam mooy seen moomeel. Parce que mënoo jël Géejawaay ni mu toll filao yi tey 200 parcelles yoo wàññi, gisoo kenn ku dëkk biir Géejawaay ko fa am dara. Loolu jaaruwul, loolu injuste la. Ñi koy séddoo si ñu seen biir la bokk. Tey boo demee hangar bi, nga dem aéroport, kenn ku dëkk foofu koo xamante man nga ni kii am na si, doo ko fa gis. Kon engagement boobu jël naa ko seen kanam, xam ni boo yi nga xam Macky Sall moo ko defaroon tam nekkoon suuf soo xam ne suufu jàmbur la. Bu ma Yàlla mayee ma jël réew mi wala ki may àndal jël réew mi, dañu andi mi ne bon yooyu yëpp delloo ko seen borom. Xam naa nag à partir de suba moom ñu tàmbali def seen booy titre foncier, waaye duñ mucc bu neexee Yàlla, parce que xam nañ ndax ñoom ñëpp cité nañ leen, xam nañ leen, xam nañ tamit maanaam seen ñi nga xamante ne ñoom lañ ko jox. Mu jëm ci li nga xam moo jëmoon ci mbirum CREI. Ñu des ci Assemblée nationale ba tey jii may wax ak yéen, ku ne xam na ne suñu collègue Birame Souleye Diop, nga xam ne moo nekk maanaam président groupe parlementaire bi Yewwi Askan Wi, man dama jël initiative en tant que député bokk ci groupe parlementaire wàllu Yewwi, wàllu Askan Wi, wàllu Sénégal. Maa jël sama initiative wax ni lii nag dafay bëgg ëpp, parce que résolution bi nga xam moom laa proposé pour ñu def ko dafay wax ni Birame Souleye Diop dañuy sukkandiku ci article 51 ci li nga xamante ni mooy règlement intérieur Assemblée nationale, sukkandiku ci article 61 alinéa 2 ci constitution bi, Pour immunité parlementaire am boobu nga xam moom la yore, ñu bàyyi ko mu ñibbisiwaat. Ndax Assemblée nationale may nañu ci li nga xamante ni mooy règlement intérieur, muy loi organique, article 51, comme ni ma ko waxee. May nañu aussi ci li nga xamante ni mooy article 52 ci loi organique, muy règlement intérieur Assemblée nationale. May nañu aussi li nga xam mooy article 91 ba tey ci li nga xamante ni mooy loi organique bu règlement intérieur Assemblée nationale. Mais boo demee ci constitution bi, article 61 may nañu ak article 67. Boo demee ci code pénal bi, article 112 may nañu pour ñu def résolution bi. Def nañu ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkul groupe wàllu, ñu signé ko, moo nekk nii. Bi ñu ko signé ba noppi, jël nañ ko déposé ko ci li nga xam mooy bureau Assemblée nationale, muy président assemblée. Ñu defoon na décharge, mi ngi nii. Léegi nag résolution bi, li mu siy wax mooy dañoo bëgg Birame Souleye Diop ñu arrêté poursuite bi nga xam moom lañ koy topp, maanaam topp gi ñu koy topp ñu arrêté ko. Parce que nag jàpp naa ni si réew mi waratuñoo toll fu ñoo xamante ni à tout moment bu nit waxee ñu tëj ko, malgré que wax ji kon ku nekk xam na ni moom si boppam ni ma ko ñàkk rafetloo ba jéggulu, ni ko askan yëpp ñàkk rafetloo. Waaye nit da ngay juum, comme juum na, jéggulu na, nañu ko jéggal. Ndax lii ñu ko teg, tegoon nañ ma ko man, mu nekk injustice boo xamante ni gisuma woon ku ma si xeexle. Waaye man du ma sukkandiku ci loolu. Li ma sukkandiku mooy man li ma ñor mooy man dinaa ko xeexal ba mu génn ak ñi mu war a àndal. Te tàmbali nañ ko. Bi ñu ko jàppee, gis naa président Assemblée nationale, jokkoo naa si aussi ak président de la République, jokkoo naa si aussi démb ak le proche de président Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara. Mbir mi moom nee na ku mën a jéggal maam ñoo xamante ne dañ leen toppoon ci ab xeex, da nga mën a jéggal koo xamante ne dafa wax ay kàddu rek. Kon mbir mi bu yàggee ci nguuru Sénégal la yàgge, mais du nguuru Côte d'Ivoire. Kon damay bañ ñu wax Sénégalais yi ne leen affaire diplomate la, ay affaire loolu caaxaan la. Parce que ki ma waxal démb ku jige Alassane Ouattara la, te la ma ko wax na ko, la ko Alassane Ouattara wax tamit wax na ma ko. Kon maa ngi ñaan président de la République Macky Sall, comme ni ma defoon man, nee na moo joxe woon ndigal ñu jàpp ma, moo joxe ndigal ñu bàyyi ma, dan bàyyi Birame Souleye, parce que ñoo yem même cas, ndax dañoo wax dafa offensé chef de l'État. Kon loolu dinaa ko wax pour ñëpp xam ni Birame bu toogaat si biir kaso bi, du caayin que ni Alassane Ouattara wala kenn moo tax mu toog si kaso bi, Macky Sall moo tax mu toog si kaso bi. Ñu jëm ci mbirum immigration bi, parce que ku ne xam na ne Sénégal yu bari ñu ngi dem di dee ci àll bi, te état Sénégal amul benn matuwaay boo xam teg na ko muy jumtukaay boo xamante ne arrêté loolu. Comme ñoom duñu maase di baral di faral di wax dëgg, loolu moo waral man en tant que député ma dépose ñaari question écrit actualité, jébbal ko état du Sénégal pour mu ñëw ensemble sans leeral immigration yooyu noonu, ñaata lan ak lan moo tax ñu dem, ak tey jii nan la ñuy def ba loolu ñu arrêté ko. Déposé naa ko ci table président Assemblée nationale, jagleel ko ministre de l'Intérieur mi yor sécurité bi ak ministre des Affaires étrangères bi yor Sénégal extérieur. Lii mooy rôle député: da ngay gëm sa réew, gëm sa askan, di leen wax dëgg te bañ leen di leen nax, te ànd ak ñoom ci seeni bëgg-bëgg. Lii ma def nii nag lépp amu si lenn loo xamante ne intérêt Cheikh Abdou Bara Dolly, mais lépp dafa nekk intérêt askan wi, te man loolu laa gëm. Kon il faut que askan wi xam ni li ñu tàmbali woon 2017 ba amaan mandat 2022, moom la ñuy continuer pour jël réew mi 2024 bu neexee Yàlla. Kon foofu la ñuy wax ci loolu. Lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko, sama xarit la, sama doomu ndey la. Li ñu ko teg jaaruwut, naqarlu nan ko, ñaawlu nan ko, te ñi ngi xeex lépp lu ñu man pour ñu dindi ko ci saayir ak ci baatin. Parce que nag lu ëpp tuuru, ndax nii ñu koy def defuñu ko kenn ci réew mi, malgré que jàppuñu ko, waaye daanaka li ñu ko def ak jàppa yam. Parce que boo munti génn sa kër, kenn mun laa seet si, su boobaa yaakaar naa ni yaa ku nekk kasu yenn yam. Ndax lii firnde bi, man mii di wax ak yow, bi ma jokkoo ak moom ni ko dinaa la yónnee xaru Tabaski, Damaa demande Antoine Diome autorisation pour yóbbu ko, mais tontuwuma sax. Loolu moo lay wan ni la xañ nañ ko tey li nga xamante ni moom la waroon def, muy dem julli ji ak njabootam. Depuis ba nga xamante ni def nañ ko léebale, ëpp na daal ki weer ak ay fan, mënut a dem Ziguinchor pour liggéey si meeram. Kooku ku ko ñawlawul, ku ko naqaluwul, doo gor. Ak lu ma wuute wuute si yenn kàddu yi ci ay communication, ak lu ma wuute wuute ak moom ci naqar wi ma am yëpp te gisuma ko sama côté, waaye man fa ma nekkoon laa nekk, mooy askan wee ma ñor, te li ñu koy def si askan la bokk moom, te jàpp naa ne bokk na si moom ñi ma war a jiite ëllëg, nga xam ne maa war a nekk seen président. Kon yaakaar naa ne loolu dinaa ko wax parce que si askan wi la bokk. Kon maa ngi ñaan état Sénégal mu jël ay responsabilités. Comme moom nee na, état bi nee na ci kàddu ministre de la justice, Ousmane Sonko am na condamnation 200 ferme, waaye nee na am na ñu bari ñu am ay condamnation ferme yoo xam ne kenn jàpp leen. Kon mooy wane Ousmane Sonko kenn du ko jàpp, kenn du ko jàpp, parce que am na ñeneen ñoo xamante ne am nañ condamnation ferme di dox ci biir dëkk bi, demuñu kaso, te dafay am jurisprudence boo xam ne day am. Am nañu CREI yi condamné woon ferme la leen condamné, ñu ngi dox seen soxla, kenn jàpp leen. Te ministre de la justice démb ci commission bi leeral na ko, nee na bu fekkente ni maanaam justice pare na, procureur de la république mooy apprécier ba xam. Appréciation bi ma gis nag bu procureur de la république ak état bi mooy xam na ni Ousmane Sonko bu ñu ko jàppee lenn mën naa moo tax kenn du ko jàpp. Maa ngi dalal xelu askan yépp ni leen Ousmane Sonko kenn du ko jàpp, waaye ñii ñu koy def aussi tegul ci yoon. Parce que nag programme Macky Sall moom la mu doon wax rek lay continuer, mooy man de dinaa dem waaye dinaa ko yóbbaale. Kon yóbbaale googu moom la bëgg a def, waaye ñu ñëpp nañu taxaw jom ak population bi lànk loolu, parce que nag ñun kenn duñu tànnal kan moo ñu jiite ëllëg lu du sénégalais yi. Te sénégalais yi ku ne xam na ni Ousmane Sonko dugg na ci seen xol, te ndaw la, am na procès. Procès boobu mu yore, ñi ko si bëgg te topp ko si du ñu seetaan ñoom ak ñun ñi nga xamante ni dañuy xeex pour dëgg ak démocratie ñuy baare procès boobu noonu. Moo tax man en tant que candidat Soppi ak doomu daara dinaa def tout tout ba ñu dindi li nga xam mooy bouclier boobu nag mu def ay soxlaam. Te incha Allah dana nekk candidat 2024 bu neexee Yàlla moom, waaye bu nekk candidat maa koy gagné parce que man la nit ñi gën a bëgg. Ñu jëm si li nga xamante ni moo jëm ci samay mbiru bopp ak sama programme, comme ni ko Demba wax. Dama tëgg benn programme boo xam ni jëmmi nit la. Nit nag mooy réew. Nit juróomi cër la am. Moo tax ma jël sama programme 1 5 5 la. Benn mandat de 5 ans, 5 programme. 5 programme nag mu lay jël mooy dama jël bopp am nu mu ko tuddee, jël ñaar loxo yi, loxo bu ne ma am nu ma ko tuddee, jël ñaar tànk yi, tànk bu ne ma am nu ma ko tuddee. Ndax bopp bi ci la xam-xam nekk, ci laa tëgg lépp loo xamante ni moo jëm ci réforme universitaire, xam-xam, mbirum yooyu yëpp ci foofu laa ko dugal. Leen si nag bu ma ko waxee damay bañ gaa yi sàcc ko, mais ma jël benn loxo nijoor bi am na mu ko tuddee, jël benn loxo càmm am na mu ko tuddee, jël ñaari tànk suuf yi am na mu ko tuddee. Mas ngeen a gis ni réew bu dox nit a koy doxal. Xam nga nit mooy doxal réew, te pour nga defar réew da ngay defar nit. Loolu moo tax programme bi nit la. Nit kooku nag danañu ko wax incha Allah, décortiquer ko, invité ñëpp ci benn maanaam panel boo xam ne ñëpp koy fekk, borom xam-xam yi fan yi di ñëw bala ñoo def suñu plénière yi, suñu congrès bi incha Allah bi nga xam ne ñu ngi koy waaj ci mois de août bi. Mais bi yoon dañ ko bëgg a defee Mbàkke, parce que damaa jàpp ni Mbàkke lu tax ñu bëgg ko faa defee, comme que man doomu daar la, te bi ñuy samp mouvement bi Dakar lañ ko sampe woon. Kon waa Mbàkke ak waa Touba yëpp dañoo réclamer waat pour ñu indi leen ñu def foofu congrès bi. Incha Allah dañu ko def ci mois de août bi. Bu ñu jàppee date bi dañ ko annoncé, ñëpp xam ko, ñu xam ne congrès investir bi ñi nga xam ne mooy waa mouvement bi ak ay parti politique yi ñu àndal ak ay société civile ak ñoo xamante ni maanaam dañoo yëg yeneen i mouvement mu toll ci 45, ñoom ñëpp adhéré nañ suñu procès bi, tudd une suñu grande coalition pour def li nga xamante ni mooy investir pour candidat Cheikh Abdou Bara Dolly 2024. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom laa doon wax. Li si topp nag mooy di ñaawlu bu baax taxawaay bi état bi am jëme ko ci baykat yi, ndax nawet bi tàmbali na, baykat yi amuñu jiw, fournisseurs yi fayuñu leen, Amuñu engrais, ba pare gisuñu ko ñuy waxal. Yenn problème. Loolu yaakaar naa ni ñun ñëpp tey war nañoo xam ni pour réew mi dem dafay am maanaam développement agricole boo xamante moom la ñuy war a proposer. Mais tey jii kenn amatul yaakaar ci réew mi, moo tax que situation bi toll fi mu toll nii. Kon daal, en tout cas wax nañ si liñ loolu, taxawaay bi dañ ko continuer di alerter ñëpp. Suba la ñuy wote li nga xam mooy procès bi, modification code pénal bi suba lañ koy def, modification constitution bi si article 29 bi suba lañ koy def, incha Allah, à 10 heures assemblée. Danañ si wax lañ si war a def, wax danañ si def ay amendement aussi. Li nga xam moo jëm si code électoral bi, nee nañu duñu ko mën a defandoo parce que il faut que ñu wote li nga xam moo jëm ci mbirum constitution bi ba am 4 fan wala 5 fan ba président de la République promulgué ba pare, ñu doog a indiwaat li nga xam mooy beneen loi bi jëm ci modification code électoral article 28 et 9 pour ki nga xamante ni Karim Wade ak Khalifa pour mën a bokk ci élection yi. Loolu tamit buñ koy def dañ si taxaw taxawaay bu am solo boo xam ni article 57 bi nga xamante ni Aly Ngouille Ndiaye moo ko fi indi woon, dugal ko ci léegi pour nga nekk candidat da ngay nekk électeur. Su boobaa dañ ko def amendement ngir Ousmane Sonko mën a nekk candidat pour mën a laaj ci baatu réew mi 2024, incha Allah. Loolu mooy li nga xam moom la ñu ñor, moo ñu ñor, loolu lañ bëgg, parce que nag waruñoo àgg foo xamante ni Macky Sall mooy simple kenn naan kii mooy bokk, kenn mooy bokk. Na ñëpp bokk laaju baatu réew mi, ku ëllëg ku réew mi jox bopp ñu ànd sa yow. Te man jàpp naa ni Macky Sall nii mu def ba njuuy ñi nga xam ñoom la àndal ci bëgg-bëgg ñi mu àndaloon, dana leen njuuy ci affaire Ousmane Sonko, parce que man xam naa lu wér ni Macky Sall du impose Ousmane Sonko pour mu nekk candidat. Loolu nag bu ma ko waxee na ma ko xamee woon ci moom du def troisième mandat, noonu laa xamee loolu. Waaye mënugul wax dara ndax fi mu toll nii Ousmane Sonko amul benn dossier boo xamante ni tey budul dossier diffamation bi ñu koy tuumaal ci Mame Mbaye Niang te boobu sotteegul, te loolu rek waru ko mën a tax mu nekk candidat. Dossier benn bi ñu ko tuumaal ci 200 yi, nee naa leen du dugg kaso. Dossier nag boo xam ne duggul kaso, tëjuñu la, condamnation la boo xamante ni teguwul ci yoon, yaakaar naa ne su boobaa kenn mun laa imposer ba nga nekk candidat. Loolu nag mi si loxo population bi, askan wi nga xamante ni ñoom ñoo moom seen réew daal, bu ñu nangoo Macky Sall tànnal leen, su boobaa man dinaa gàddaay Sénégal dem wut fu ma dëkk. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.